Article 72 dafa wax ni heure bu débat amee ba liste bi njëkk bi jeex, deuxième liste bi am na député bu mu neex mën nga yëkk sañ-sañ nga ne comme wax nañ ci li ñu war a wax ci première liste bi, kon jërtul ñu ubbiwaat beneen liste. Loolu article 72 wax. Bi nga xamante ñëw na nag ne léegi débat bi buñ ko def en tant que loi boo xamante ni dafay modifier conseil constitution bi war a yor dundu Sénégal 18 millions de personnes, ñu ne nañ ko wote sans débat. Loolu moo tax bi ñu paree, man ku ne xam ne ni jubóowuma ak waa Pastef, pas seen leader Ousmane Sonko sama xarit la, mais ñen ñi nga xamante ñoo bokk Pastef te duñ def yoon, duñ wax yoon, di jaxase, ñoon jubóowuma ak ñoom. Dañuy toog un an du mu tudd ñu assemblée nationale wax ak man assemblée, wax ak Abdou Mbow moo leen ko gënal. Te Abdou Mbow benn bokk yaakaar la bokk, waaye man mi nga xamante ni maa doon jàppale Ousmane Sonko di ko xeexal ba fii may wax ak yow, dafa mel ni man seen noonu la. Te fekk ni man dama bëggul ku ma yilif parce que dama am sama liberté. Man chef de parti la, Ousmane Sonko mooy sama nawle ak Macky Sall, ñoom may seen kilifa ñoom ñëpp. Loolu moo waral yenn position yi ñu koy am ci Assemblée nationale. Mais teewul bi nga xamante ni li war a am muy l'essentiel pour Sénégal, ñu war a déposer recours bi, d'accord na ci recours bi ñu déposé ko, parce que xamoon nañ ni ñun bu ñu ko déposé dañuy am ndam, parce que xamoon nañ loolu. Loolu moo tax may féliciter groupe parlementaire Yewwi ak non inscrits yi ak ñun ñëpp ñi nga xamante ni bokkoon nañ signature pour ñu déposer li nga xamante ni moom mooy recours conseil constitutionnel ngir que mu delloo àq ak yelleef sénégalais yi ci li nga xamante ni moom la ko assemblée nationale xañ. Ndax nag bettul kenn, assemblée nationale mënul tuumaal siisi corruption ba pare wote loi boo xamante ni conseil constitutionnel moo am habilité pour man see wax, nga ñëw bëgg a violer constitution boobu noonu, assemblée conseil constitutionnel day freiner assemblée nationale. Léegi muy loo xamante ni tey am na décision conseil constitutionnel bi, ginnaaw bu ñu leen saluer ci seen courage bi ñu jël, parce que jafe woon na si ñoom, mais ñu delloo lépp Sénégal gi nga xamante ni moom moo si am ndam, parce que kenn amu si ndam ku dul sénégalais yi. Wax ni li assemblée nationale def luy loi numéro 04 2024 modifié bi nga xamante ni mooy article 31 bi wax ci affaire maanaam durée de mandat président de la république, conseil constitutionnel annulé ko simplement parce que méngoowul ak constitution bi. Article 103 dans la constitution, dernier alinéa, dafa wax ni mbirum mandat président la at bi muy at bi 5 ans yi ak durée bi kenn amul seen sañu laaj laal ko. Nombre de mandat yi boo demee ci article 27 ci constitution bi waxaat na ko foofu noonu. Kon ñoom fi ñu tëdd sukkandiku fa mooy lu yoon santaane moom lañ def. Musta am nag ci réew ban sampee conseil constitutionnel ba tey mi ngi doog a jox dëgg ay député yu jóg pour dugg recours. Musta am. Dugg nañ fa 16 recours man ba ma nekk assemblée nationale ba léegi nii, mais ñi ngi doog a am gain de cause ci li nga xam mooy recours bi ñu def. Loolu nag ndam la, parce que loo yàgg def amoo si ndam, boo ko defee am si ndam da ngay sant yàlla, parce que buñ tàyyee woon tey loi bi bu jàllee te yaakaar naa ne gàcc Sénégal lay doon. Loolu moo waral bi nga xamante ne mi ngi annulé loi bi nga xam mooy loi assemblée bi, mu abrogé waat li nga xamante ni mooy décret président de la république bi nga xamante ni moo jëm ci convocation corps électoral. Convocation corps électoral boobu noonu, Macky Sall bi muy jël décret dafa yàkkamti, parce que ñaari décret moo amoon. Benn bi mooy convocation corps électoral, benn décret bi moo nekkoon maanaam fixation de date d'élection. Le décret bi nga xamante ni moom mooy war a def ni fixation date bi nga xamante ni war a électoral, Macky Sall defoon na décret boobu, te décret boobu ba tey kenn abrogé gu. Comme conseil constitutionnel wax na ni loi bi baaxul, décret bi baaxul, waaye date bi ñu war a def élection yi aussi mënuñu ko def. Léegi muy loo xamante ni il faut que askan wi mën a toog laaj lan léegi lan lañ war a def. Ñaari solution moo am. Conseil bi dafa ni élection yi bu ñu koy def dafa war a am campagne boo xamante ni 21 jours la war a durer, il faut ñu respecter loolu. Ñaareel bi, conseil dafa ni suur bi ñuy def élection yi ak suur bi nga xamante ni si la ñuy def passation 45 jours la war a durer. 25 jours ak 45 jours boo leen boolee 70 Fii ak le 2 avril ëpp motu 70 jours, muy benn problème.
70 jours.
Ñaareelu problème bi, est-ce que Conseil constitutionnel dafay considérer Macky Sall abrogement bi mu abrogé li nga xam mooy décret bi te moom yoonam nekku si, dafay considérer ni maanaam campagne électorale bi nga xamante ni tàmbali woon nan rek ci la campagne bi tàmbali, kon bisu le 25 boobu noonu mënoon naa nekk élection yi, wala bu ñu ko defee le 10 mars dana mën dana baax, waaw wala déet? Kooku interpellation lay doon. Président de la République, bokk naa si ñi mu consulter ndax chef de parti la, jiite coalition, nekk député aussi boo xamante ni askan laa fi nekkal. Mais le 2 avril la Macky Sall du nekk président de la République bu Sénégal, day quitter réew mi. Voilà, léegi bu quitter réew mi nan mooy am? Bu fekkente ni ñun leader politique yi nga xamante ni ñun ñoo war a waxtaan ba jàpp date le 10 wala le 3 mars, ñaari date yooyu bu ñu rëccee, élection du am Sénégal fii ak le 2 avril. Te bu élection amee Sénégal fii ak le 2 avril, Ousmane Sonko du bokk ci élection yi, Karim Wade du bokk ci élection yi. Su boobaa, est-ce que Conseil constitutionnel dafay maintenir 20 candidats yi wala 19 candidats lay maintenir? Parce que ki nga xamante ne maanaam mooy Wardini mi nga xam ne double nationalité, nan la koy def? Kooku point international boo xamante ni Conseil constitutionnel waxu ko si. Est-ce que candidats yi pare nañ pour dem élection? Pare wuñ. Benn candidat bu pare pour dem élection, muy opposition muy pouvoir, amul. Ñoom ñëpp buñ sañoo ñu dàq élection yi ba après le 2 avril, parce que ñi jot a gis Macky Sall démb mooy wax nañ ko ni ko élection yi mun ñu ko def fii ak le 2 avril. Yenn candidat yi jot a dem. Te Conseil constitutionnel bii nga xamante ni bërki démb ba démb si guddi am na ay nit yu jege Macky Sall ni ko tasal Conseil constitutionnel, bu ko defee day gën a dugal boppam, parce que am na ñu ko jigee ba bii si guddi 23h45 ñu koy wax na ko nan tas Conseil constitutionnel ginnaaw bi mu génne li nga xam mooy décision bi. Loolu bu ko defee c'est très grave, waru ko def. Léegi nag li nga xamante ni maanaam mooy xalaatam tañ jàpp ni ñun moo gën ci réew mi mooy le 2 avril bu quitté, président assemblée nationale jël intérim bi 92 pour organiser élection. Mais élection yi bu koy organiser dañuy tàmbaliwaat procédure bi à zéro. À partir le 2 avril procédure bi day dee, dootul baaxati, beneen procédure mooy tàmbaliwaat. Ci 92 jours yooyu noonu danañ si woote corps électoral, tàmbaliwaat si parrainage. Su boobaa tamit Karim Wade mën naa bokk, mais Ousmane Sonko mënut a bokk. Il faut mu leer. Lu tax mooy Cour suprême dafa bind benn bataaxel wax waa Conseil constitutionnel Ousmane Sonko mi am na condamnation 6 mois sursis boo xamante ni fii ba 5 at kenn mënu koo fal te mënut a bokk ci élection. Te Conseil constitutionnel ëllëg bu fekkente ni Ousmane Sonko déposé na dossier am, li ko Cour suprême waxoon lay génnewaat. Te Macky Sall Ousmane Sonko bokk moo ko gënal Diomaye Faye bokk. Macky Sall Ousmane Sonko bokk moo ko gënal Diomaye Faye bokk. Ba ci man mii di wax ak yow, Ousmane Sonko bokk moo ma gën a Diomaye Faye bokk. Ousmane Sonko moo ëpp expérience, moo gën a xam réew mi, te kii ab surga Ousmane Sonko la woon. Man du ma gis njaati gi di fal surga. Loolu moo waral Sénégal waruñoo jël réew mi ci Macky Sall wala ku mu àndal di ko gën a yées, jox ko gën a yées Macky Sall. Loolu bu Sénégal toppee seen bopp ci mer, bu ñu ko defee dañuy rëcc, dañuy mere seen bopp, dañuy rëcc ëllëg. Moo tax il faut que ñu waxtaan. Waxtaan woowu noonu bi mu président de la République consulté, wax naa ko ni ko ñaara am: ñu libéré détenu politique yi, détenu ñuy tuddee ay détenu politique, mais détenu politique amul ci réew mi. Manifestation politique ak def loo xamante ni tey jii jërul jàpp ñu jàpp leen, loolu moo am ci réew mi. Ndax man mii di wax ak yow si détenu laa bokkoon, tëj na Macky Sall, tëj na ma 30 fan ci kaso bi. Maa ngi nii tey di wax ak yéen. Kan moo mën a génn si détenu politique? Kan moo ma gën a nekk politique si dëkk bi, politicien? Kan moo ma gën a siiw si dëkk bi? Kan moo ma gën a am base si dëkk bi? Amu fi. Bu fekkente ni tey Macky Sall accepté na ci proposition yi nga xamante ni am na ay kilifa yu ko def ak ay bonne volonté yoo xam ne ñu ngi dox tànku jàmm Ban tàmbali libéré démb ay nit yuñ bàyyi te leen doon tuumaal lu garaaw, tuuma la woon, ak ñun war a bàyyi tey ak ñun war a bàyyi suba ak semaine bii ñu war a bàyyi Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye. Loolu négociation moo ko man, mais xeex mënu ko. Xeex mënu ko. Bu xeex doon am, kenn du génn ci kaso, parce que xeex nañ ba sonn te population àgg na foo xam ne ku leen woor ci xeex duñ xeexati. Moo tax bu ma déggee yenn chroniqueurs yu dof yi di woote naan ku sa bàyyi tere xeex na nga bañ, ku sa yaay tere xeex na nga bañ, ku sa sëriñ tere xeex na nga bañ, ma ne kooku daa dëkk ci réew mi wala daa am lu ko jot. Xam nga bëgg siiw baaxul, bëgg siiw baaxul, day dofloo nit. Yàlla nañu Yàlla mësal si bëgg siiw te siiwoo. Am na ñu bari ñoo xam dañoo bëgg siiw te siiwuñu, te am na ñu bari ñoo xam bëgguñu Ousmane Sonko génn si kaso bi, parce que bu Ousmane Sonko génn si kaso bi dootu am ay chroniqueurs yu ñuy wax lu ñu waxati. Am na ñu bari ñoo xam Ousmane Sonko bëgguñu génn si kaso bi, parce que bu génnee si kaso bi dootu mën dem bitim réew si turu Ousmane Sonko. Am na ñu bari ñoo xam Ousmane Sonko bëggul ñu génn si kaso, parce que bu génnee si kaso bi Ousmane Sonko mooy dirigé, mooy ne si kanam, kenn dootu leen gisati. Te tant que Ousmane Sonko mi ngi nekk ci biir, ñoom ñu ne si kanam, ñu leen di tudd ak a wax. Waaye ñun ñi nga xam ay mbokk Ousmane Sonko deret la, bu ma sañoon mu génn suba. Te ba ma ko tàmbalee yàgg na, ba seeti woon naa si Macky Sall, seeti woon naa si Ousmane Sonko, te semaine bi dinaa gisaat Ousmane Sonko incha Allah. Dana génn si kaso bi, dellu si njabootam. Amul nag lu mu demandé, ñaanul dara. La mu waxoon daal mooy balaa génn moom si kaso bi danañu bàyyi ñi nga xam ne leen a jàpp deful dara te àndoon ak ñoom. Loolu moom wax na ko. Loolu moo waral moom day toog xaar bañ génn ñee ba noppi mu doog a génn, parce que mënul nekk njiit ba pare mujj dugg ba pare njëkk a génn. Loolu moo tax que ba léegi génnagul. Mais ñi jàpp bu ñu leen bàyyee ba pare, Ousmane Sonko moo si toog, Diomaye génn incha Allah. Léegi li nga xamante ni moo jëm ci mbirum loi amnistie bi, amnistie boobu nga xamante ni moom la ñuy wax, Macky Sall moom la bëgg, waaye Ousmane Sonko bëgg ko, parce que Ousmane Sonko tooñul bay baalu. Ousmane Sonko li mu bëgg mooy ku ko setal mu leer, parce que tooñut ban koy baal, te loolu am na si droit, parce que Karim Wade bi ñu ko bëggee amnistie dafa wax ne bëggul ku ko amnistie, nañ ko ubbiwaat procès, moo tax mën a bokk si dialogue bi. Te Ousmane Sonko benn dossier la am boo xamante ni condamnation la ci source la, mooy bi nga xam mooy bu Mame Mbaye Niang bi, ndax dossier Adji Sarr bi contumace bi daane woon na ko, kon yoon jox na ko dëgg moom boobu jëruñu ko si setal, parce que yoon setal na ko si pare. Mais beneen bi ko war a setal nag mooy li nga xamante ni moom la Mame Mbaye Niang def ba yàq maanaam dossier Ousmane Sonko ba fii ak 5 ans bu amul amnistie du mën a nekk candidat. Loolu moo jar a wax. Te Macky Sall bëgg na amnistie ak waa Benno Bokk Yaakaar ngir ñoom ñu portuwaal si, waaye député APR yi ak waa Taxawu Sénégal ñoom nee nañu bu loi bi ñëwee ensemble duñ ko wote. Loi amnistie bu ñëwee ensemble duñ ko wote, muy beneen crise boo xam ne war na amaat encore. Waa Taxawu Sénégal député yi foofu ak waa Benno Bokk Yaakaar majorité bi ñoom nee nañu bu Macky Sall defee loi amnistie pour Ousmane Sonko bu ñëwee duñ ko wote. Léegi Macky Sall bëgg na Ousmane Sonko nekk candidat, waaye waa Benno Bokk Yaakaar ak waa Taxawu ak ñenn ñi nga xamante ne opposition bëgguñu Ousmane Sonko nekk candidat, parce que bu nekk candidat leen di gagner facilement. Mu nekkaat beneen cas encore bu war a ñëw. Te Ousmane Sonko bu amul amnistie dossier Mame Mbaye Niang bi du mën a nekk candidat fii ak 5 ans. Léegi mu des ci diggante maanaam Mame Diop ak Amadou Ba. Amadou Ba la Macky Sall wax ni moom mooy nekk candidat, waaye li mu xalaat mooy comme Amadou Ba député la woon, daf koy delloo Assemblée nationale, jël Mame Diop yóbbu primature. Nga xamante ni moom bu nekkee ba le 2 avril as Amadou Ba automatiquement day nekk maanaam président de la République pour mën a yor intérim bi 3 mois pour mën a amaat dëgëra ak taxawaay pour candidat mën a taxaw. Beneen bi mooy li nga xamante ni jar na leer Sénégalais yi mooy Macky Sall bu fekkente le 2 avril bàyyi na, bu amee benn candidat boo xamante ni tey jii si ñoom ñooñu président Assemblée nationale jël na intérim pendant 3 mois, suba Macky Sall day sañ sa amaat sañ-sañu bokkaat ci élection yi ñëwaat, parce que am na ku dox seen diggante ba pare.
Est-ce que dégg ngeen li ma wax? Bu fekkente ne Macky Sall dafa dem ba le 2 avril mu démissionné wala mu bàyyi parce que day am ngant, parce que conseil dafa ni président la bu dee wala bu amee ngant, Assemblée nationale moo koy remplacer. Président Assemblée nationale boobu noonu ñu ngi ciy xalaat ku ñuy wax Amadou Ba, waaye am na ñu taxaw lànk parce que Mame Diop dafa gën a jege Marème Faye Sall ak famille Macky Sall. Moom la ñuy maintenir mu ngir mu yore intérim bi bu demee ba affaire bi jeex. Mais bu jeexee ba Mame Diop nekk cinquième président de la République, parce que moom lay doon, su boobaa Macky Sall am na ko dox si diggante bi, bu ko neexee mën naa posé waat candidature si élection yi ñëwaat.
Ci 3 mois yi.
Ci 3 mois yi. Kon réew mi jógagul si ay coow ak ay coono ak ay jafe-jafe. Kon il faut ñu impliquer. Léegi nag man la ma gëm mooy bu ànd amul, booloo amul, duñ fi jëlee Macky Sall ak régime bi. Mais opposition bi ñoom ñooy seen noon seen biir. Macky Sall du suñ noon de, opposition bi ñooy seen noon seen biir. Parce que da ngay gis nit koo xamante ni mois de mars 2021 ba ñu rey 14 nit, dafa bokkoon ci nguuru Macky Sall, bokkoon ci ñi rey nit ñooñu. Man ak Ousmane Sonko, Aïda Mbodj, ñu dem def signé des pactes de Bignona ci ñi faatu woon foofu ba Ousmane Sonko daanu fa malaise. Man mi ci laa bokkoon ci ñi demoon. Tey bu hélicoptère ba deewoon, ñu daanoon, ñu ñëpp dañuy faatu. Tey jii ki bokkoon ci nguuru Macky Sall tey moo ñëw bëgg a diriger opposition, war ni moom ku set la. Kon Sénégal am na problème. Ñu nekkoon ci opposition bi di xeex ba fi may wax ak yow, jamono ba fi may wax ak yow, ñu leen di tuumaal neen yéen da ngeen a jege Macky Sall. Askan wi di ko gëm wala ñenn ci askan wi di ko gëm parce que seen intérêt bopp. Kon Sénégal am na problème. Man opposition laa bokk, républicain, nekk ci Serigne Touba, du ma toj, du ma tojlu, wóotuuma aw ay, parce que Serigne Mountakha moo ma wax ni ma foo nekk nekk fu woote fa jàmm, parce que jàmm laa soxla ci réew mi. Kon di félicité ñi nga xam ay kilifa diine lan, muy waa Laayeen, Tiwaawoon ak waa Muridi ak ñëpp ñoo xam ñi ngi jóg pour woote jàmm ak dal ci réew mi. Man bu ma nee leen kaay leen dem xeexi, te sama ñaar doom yi nga xamante ni ay mag la, yóbbu naa la ñu dem jàngi, nekkuñu Sénégal de. Sama jabar nekkul Sénégal, kenn kaa ngay liggéey, doo leen gis ci manifestation. May gën doomu jàmbur yi. War ngeen xoolaat ñi nga xamante ni ñooy jigéen ñan la kon seen bopp, parce que ku leen di génnloo ma nga bàyyi jabaram, bàyyi ay doomam, te bu nguur ñëwee moo koy lekk. Ana ñu doon xeexal Macky Sall tey ñoo gën tumuranke. Ñiy xeexal opposition bi jamono yii, bu jëlee réew mi, ñoom ñooy saagawaat opposition yi, parce que su boobaa maanaam moom opposition da leen di seetaan, te ku si dee yaay perte. Comme conseil constitutionnel joxe na dëgg pour Sénégal, na Sénégal ànd ak dal, dañ ànd suñu xel, mën a réfléchir bu baax bala ñoo tàbbi si piège si Macky Sall tànd démissionné, kenn ñëw si diggante bi mu ñëw laajaat, wala ba ñu organiser fii ak le 2 avril. Loolu lépp ñu ngi suñuy loxo. Dinaa ñaawlu nag taxawaayu yenn ñi nga xam dañuy tuddi seen bopp ay journaliste te duñuy journaliste. Réew moo xamante ni am na liberté boo xam bu ñu demee tey ba ay nit di taxaw naa dañuy taxawal benn kuréel boo xamante ni tey kenn ku nekk sa intérêt bopp tax ngay wax, y a un problème. Te ñoo ñu taxawal kuréel yooyu, chroniqueurs yi, am na si ñoo xamante ni Antoine Diome recevoir na leen fan yee si ginnaaw Almadi si benn appartement, lam leen jox xam naa ko, te ñu ngi si télévision yi di xas nguur gi, te bokkoon nañ si ñu doon def point de presse barki démb. Kon il y a un problème. Nañuy wax askan wi dëgg, nañuy wax askan wi dëgg te bañ a manipuler askan wi, parce que man mii di wax ak yéen, ginnaaw bu ma jotoon ndigal xalifa général des mourides, bi ma seetee Macky Sall, jóge fa seeti Ousmane Sonko, am na benn député boo xamante ni mooy ki dàq fen ci réew mi, dem na Paris wax ku ñuy wax Akhenaton ni ko Cheikh Abdou Bara Dolly, Macky Sall moo ko yabal mu dem seeti Ousmane Sonko pour ñu génn ko yóbbu ko Maroc mu dem faju ci. Kooku day dugg leer na. Kon day fet, kon day kàcc, kon day kësëb. Xam nga kësëb naar la, arab la, te boo ko waxee ñuy dir waay sëñ bi, mais kësëb mooy fen, mooy dul rek al kas. Waaw, kon day manti.
Ah voilà, léegi français boo ko waxee, boo waxee français ñu ne français bi moo gën, nga wax arabe ñu ne arabe bi. Tey boo waxee olof jaar si digg bi ñu ne déedéet, kon olof baaxul, te man olof laa dégg. Loolu moo tax ma ni ñoom ñëpp ay manipulateur la ñuy doon, te loolu seen intérêt bopp la ñuy wax. Man bi ma seetee Ousmane Sonko, wax boobu génn fa, te avocat bi nekk na sama témoin. Te ba ma génnee ñëwaat sama bureau, ci la ma xalif général des mourides woo téléphone, ma jotali ko la ma Ousmane Sonko wax, toog jàpp sama bopp. Loolu si la ñoom Atepa di continuer dox ba tey jii may wax ak yow bañ libéré nit ñi. Est-ce que tey ku nekk woon ay nit danañu jóg di xeex di xeex ba libéré ñi, kenn du ko gëm. Kon ku ne xam na ni waxtaan moo mën a génn Sénégal si jafe-jafe ak ñu ngi génn si kaso bi. Kon waxtaan moom lañ war a jiital, te Ousmane Sonko pare na pour waxtaan, waaye laajul dara. Ndax njabootu Ousmane Sonko ak ay doomam, ay jabaram ak yaayam soxla na Ousmane Sonko ci wetam, ak man mii di mbokkam. Man bokkuma ak moom parti, bokkuñu coalition, munumaa jariñ, munumaa lor, gënumaa siiw. Te candidat la ma nekk candidat, ba may nekk député la nekk député, ba may siiw siiwagul, te maa ko ëpp alal, te Sëñ Tuubaa sama maam. Leer na kooku lan laay dabu si moom. Àndub nawle mu nekk sama mbokkum dara, ñu bokk maam, ay nit war koo taxawu ñu bokkal, ma bokk si nit ñooñu war koo taxawu. Ay nit yoo xamante nee nañu maanaam dañoo bëgg bokk ak moom parti wala coalition, wala bëgg si moom am si moom bës tax ñuy wax loo xam ne du dëgg. Ousmane Sonko sant leen ko. Ku taxaw di wax si presse bi ci ñoom ñooñu amoo si ndigalu Ousmane Sonko. Ousmane Sonko waxul kenn dara si ñoom. Lam wax ma ngi koy wax avocat ak ñenn ñi Macky Sall yónni woon ak famille, waaye demandul dara. Tuuñu tamit ban koy amnistie, amnistie bi loolu leer na. Kon lu wax amnistie bi du am ci mbirum crime mois de mars 2021 ba 2023, parce que buñ ko defee laalaal si ki nga xam mooy Benno Bokk Yaakaar. Léegi li nga xam mooy condamnation 6 mois bi nag, nan la ñuy def? Kooku xawma ko. Lu dul bu fekkente ne nii dem nañu dialogue muy consultation, ñu ne képp koo xamante ne amoon nga condamnation sursis ci mbirum politique wala diffamation, dañ lay baal comme nit baale woon Khalifa Sall, da nga mën a bokk ci élection yi, code électoral gi indi ko, suba mën naa bokkaat. Mais loolu waxtaan ko mën a indi. Kon waxtaan wi ubbi ko na. Macky Sall ngi tàmbali recevoir démb, dana recevoir tey ba semaine bi. Ousmane Sonko semaine prochaine dana génn incha Allah. Kon loolu mooy li nga xamante ni moom laa ne woon naa woote waxtaan ak yéen. Di wax ni ñun ku ñu gis ci dëgg ci ñu war a gis, ku ñu gis safaan war nga ñoo yedd, parce que ñaari ndomb lañ yore, te ñaari ndomb yooyu du ñu jaawale ndomb bi nga xamante ni du jeex bu mukk, muy ndomb bi ñu Sëñ Tuubaa jagal.